Amul bopp ñu nax la.
Te pourtant biñ déggee Abdou Mbow ni mu waxee, c'est comme si que dafa ñaawlu li mu def, mais sànq dégg nañu benn annonce comme quoi que président Macky Sall peut-être mun na fi ñëwaat. Mu mel ni lëkkaloo diggante Bassirou Diomaye Faye ak APR dafa commencé xeeñ.
Bon, de toutes les façons, man.
Man moo tax sànq ma posé question: opposition bi, au final, kan la ñuy opposé?
Non, attends, APR parti politique la. Man bokk ma APR. Du dëgg. Voilà, man milité ma ci parti. Dama yor sama parti, yor mouvement, def li may def dans le cadre de l'opposition. Maintenant, li am ba des mooy.
Mais activités yi ngeen di woote, ñoom dañ ciy faral di ñëw.
Non, waaw, parce que opposition mooy dajale. Opposition mënoo dàq kenn.
Mais keroog marche bi ñoom ñëwoon nañ.
Non, xam nga, opposition mënoo xam kan ngay liggéeyal, parce que opposition opposition la. Kenn mënul jël opposition ne maa ko moom. Loolu mënut a am, xam nga.
Non, d'accord naa, mais dama ne est-ce que yéen boo leen wootee mobilisation wala li ngeen di faral di véhiculer, est-ce que yéen a ngi koy suuxat? Parce que par exemple tey yéen ñi ciy génn ñëpp, du ma ni ñëpp, mais la majeure partie bu ñu génnee, pour les questions politiques kese lañ leen di sentir, alors que tey y a des urgences dans ce pays.
Non, xam nga.
La preuve, bërki démb gis nañ fi syndicalistes yi nga xam ne ñu ngi doon wax ci wàllu mévente bi am ci riz local bi, dégguñu kenn ku ci prononcé wu.
Moo xam nga, soxna si, man nee naa la, boo jàppee ni benn opposition buy wax rek ngay déglu, loolu yow lay concerné. Mais ñun de, li ñuy wax, yaakaar naa ni c'est très audible. Ñun waxuma la mévente, ñun lépp loo xam ni maanaam askan bi taxawu na si Bassirou Diomaye Faye bii nekk président te mu diggoon leen ko, taxawu ci. Nee naa la ñun ñoo njëkk a taxaw ne Bassirou Diomaye Faye na respecté ay engagement am. Waaw soxna si, loolu bu dul discours opposition, discours lan la? Soxna si, yow tam nag, waxuma la Ousmane de, Ousmane Sonko dañ ko tegee ne nekkatul aux affaires. Ñun Bassirou Diomaye Faye dañ jàkkaar lool. Ñun ñoo njëkk a taxaw ne ko sëñ bi, respecteel li nga wax ak Sénégalais yi ne boo toogee di nga ko soppar ñi si réew mi, muy les réformes et les engagements souscrits auprès du peuple sénégalais. Ñun ñoo njëkk taxaw wax ko. Mus ñu wàcc cette ligne là. Mus ñu wàcc cette ligne là. Maintenant, pour en revenir à votre question, mooy par rapport ak parti bi, gis nga soxna si, actuellement fii may waxanteeg yow nii, gis nga Bassirou Diomaye Faye, balaa muy créer parti, gis nga li mu nar a def ci moyen pour def ko, pour créer que parti politique, te daan la see def moyen ak alal ju dul jeex. Naka jox waa poste. Poste ñi ba léegi ñi ngi am salaire amu fa. Poste gii naka jox, bu fekkee dafa am rek xaalis bi mu yàq, na dem poste fëgg, laajte ci bureau yi ba xam salaire yi mois bi ñëw na. Kooku di benn. Bu fa jógee, na dem laajte maître contractuel yi, fa laa bokk, man professeur laa. Na dem laajte maître contractuel yi, mois bii am na ñu faywul. Bassirou Diomaye Faye na am yërmande, na dem xool le riz là, li koy waxeeti, filière riz local bi. Actuellement acteurs yi ñi ngi demander la tête du ministre du commerce. Ne na fa jógee parce que la mu leen diggoon def ci dara. Xam nga, topp ay nit, te foofu la Bassirou Diomaye Faye na la nekk ci problème. Topp ay nit ñu koy waxal lu ko neex ak di ko dalal xelam ak di ko maanaam utiliser pour accéder à des postes ou bien à des privilèges. Loolu moo nar a sonal Bassirou Diomaye Faye. Parce que pourquoi? Gis nga soxna si, tout est urgence dans ce pays actuellement. La preuve, gis nga boo jëlee nu ñu koy waxeeti, les travailleurs là yi ñu fi dàq, 30 et quelques mille travailleurs sont dehors. Kooku di benn. Les mu les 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 comment dirais-je, comment dire encore, les centrales syndicales, pacte de stabilité bi ñu signé woon ak gouvernement sortant bi, génn nañ ci. Fi mu toll nii, au lieu d'être à la table de négociation, téye nañu mégaphone ni commencé kaas. Seetaan nga leen keroog. Pour vous dire que en réalité on est Bassirou Diomaye Faye, li ko nar a gaañ ci mandat bi mooy il risque de s'éloigner de tout ce qui a été, man pour man, njariñ bu ñu ko doon dooyee ak maanaam liggéey bi mu waroon taxawal ci kaw kanam liggéeyal ko Sénégalais yi. Parce que Sénégalais yi, bu ñu falee président bu jeune, c'était pour que mu def loo xam daaw fi am. Ñun li ñu gis, waxuma la Macky Sall, parce que Macky Sall sax, assises nationales yi am na yu mu ci jéem a taxawal, ay promesses yu mu jéem a jëmmal. Abdoulaye Wade am na ay réformes yu mu apporté ci constitution bi, ay droits de marche ak ay améliorations yu mu def ci constitution bi. Mais pour la première fois ñu am président de la République bu nar a def 5 ans, li mu waxoon yépp génn na ci ne mënutuma ko.
Te pourtant ñu bëri jàpp nañ ne war na mën a am deuxième mandat.
Non, xam nga kii, deuxième mandat moom, d'abord balaa nga koy am, da ngay mën a fexe d'abord balaa ngay am deuxième mandat, Da ngay fexe d'abord sa waa dëkk pare pour def la au moins élu local, maanaam nga mën a convaincre déjà sa population locale bi nga xam ne ñoom ba ngay politique wala nga commencé wala nga màgg commencé jàng ak yooyu, nga fexe ba ñooñu au moins nangul la yow sa leadership politique. Xam nga nit d'abord balaa ngay jëm au niveau national, da ngay am loo wane d'abord au niveau local. Mënoo brûler étape yooyu. Maintenant, boo yaakaaree ni le mandat présidentiel dañuy tëb tëb rek jox la ko noonu, dafa am ay gages yoo war a wane. Gage yi d'abord mooy lan? Mooy Bassirou Diomaye Faye d'abord amul kenn ku ko wóolu pour mën a àndal moom. Bassirou Diomaye Faye, ku mu àndal ci politique da lay nax.
Mais ñi mu àndal nii nag?
Waaw, dañ leen nax. Xam nga lu tax ma ne dañ leen nax? Parce que dama considérer que ni boo wootee nit ci àndandoo, boo wootee nit si liggéey, wala nga woo nit ci ànd politique, man dama jàpp ni li ngay wax ak moom dafa war a nekk wax joo xam ni ku ci génn sa xel dal wala nga am loo yaakaar. Fi mu toll ni ñoom ñëpp seen xel jaxasoo na, parce que xamatuñu en fait waa ji vers quoi il va aller, parce que Bassirou amul direction, amul boussole, amul maanaam gouvernail bi dafa xamul fa mu jëm. Te loolu moo gën a grave ci homme politique, mooy ngay ànd ak homme politique boo xam ni moom ci boppam xamul fu mu jëm, lépp fu mu la jëmale rek aventure lay nekk. Fi mu toll ñoom ñëpp ils sont dans l'aventure. Mooy lan? Xamoo ba xam waa ji ni ñu koy xeeti parti politique bi mu yoree. Daf la ciy boole ngay buum ak di buumi. Parce que man li ma gisee Bassirou Diomaye Faye, niruwuma leader politique boo xam dafay taxaw dans un parti politique am koo xam ni maanaam dana ko mën a tenir tête, wala koo xam dana mën a di diisoog moom, wala koo xam ne bu waxee dana mën a abanteeg moom.
Parce que ni mu enchaîné limogeage moo tax ngay wax loolu.
Mais li non, li ma gis dictateur laa gis. Bassirou Diomaye Faye amul profil nit kuy discuter wala nit kuy nangu contradiction, parce que fondamentalement boo ko déggee quoi Pastef lu mu lay wax, gars yi respecté wuñ ma, gars yi bu ma waxee duñ dañ may weddeeg affaire yooyu, alors que man pour man ces contradictions là Bassirou Diomaye Faye waroon na ko mën a attan. Parce que man doone ma moo tax man dama jaaxle man ci Bassirou Diomaye Faye, parce que boo nee Ousmane Sonko dafa am ak man ay contradiction, bu ma waxee da koy teggi, mais Bassirou Diomaye Faye mi ngi soogaa dégg Ousmane, mi ngi soogaa xam ni Ousmane Sonko loo wax mu weddi ko, mi ngi koy soogaa xam. Bassirou Diomaye Faye mi ngi soogaa xam ni Ousmane Sonko làmmiñam kenn mënu ko noppiloo, du genre nit boobu. Mais Bassirou Diomaye Faye mi ngi soog a rendre compte que ni Ousmane Sonko en fait c'est quelqu'un boo xam ni bu amee lu muy wax day taxaw woo micro yi wax ko ñëpp dégg, mi ngi koy soog a xam. Mais pourtant noonu la mës a ànd ak Ousmane Sonko. Boo ko waxee mun la Ousmane Sonko nii la mel, il a toujours été libre. Bassirou Diomaye Faye dana wax ba naan même Ousmane Sonko ba muy nekk impôt domaine sax nii la mës a mel ci syndicat bi. Ku mës a wax mu teg ci baat intérêt travail, loolu la Bassirou Diomaye Faye daan jaay Sénégalais yi. Tey subitement nga yeewu suba wax Ousmane Sonko bëgg laa def problème. Lu xew? Waa Pastef yii muy waxal. Mais booy Pastef yii nii muy amal problème ak DG Pastef yii nii di ko critiquer, mu leen di dàq ak di leen songu. Mais DG Pastef yi noonu lañ nekkee woon ba Ousmane Sonko di opposé ak Macky Sall, musta soppeeku. Kan moo soppeeku biir Pastef ku dul Bassirou Diomaye Faye? Kan moo ci am jikko buñ ko xameewul woon? Mais Bassirou Diomaye Faye li mu doon bind ci jamono yi muy opposé weñ bu ci teg dee, li mu wax magistrat yi, man ba ma juddoo ba léegi musuma dégg ku ko wax magistrat. Musuma ko dégg. Demal lire poste Bassirou Diomaye Faye. Kookoo taxaw tey naan dañu respecté institution yi, koo xam ni musoo respecté institution. Bassirou Diomaye Faye kan lan la waxul Macky Sall fii? Lan la waxul magistrat yi fii? Lan la waxulul allié Macky Sall yi? Lan la leen waxulul? Boo nekk kaañ dialogue mu bañ, tey la nekk homme de dialogue naan damay woote ay dialogue ak ay yu kenn xamul.
Waaw, mais ba mu wootee aussi gars yi dem nañ ah.
Non, dama ne xam nga xam nga lu ci nekk dama lay wax.
Gars yi dem nañu wuyu
Un homme aussi versatile, nit kuy changer ni Bassirou Diomaye Faye, nit kuy soppeekoo ne Bassirou Diomaye Faye, képp ku ànd ak moom ci politique, ma ne yaa ngi jëm ci yoonu alkande, te li nga bëgg ci objectif politique.
Alkande?
Alkande, xam nga dégg nga wolof boobu. Alkande mooy toroxtaange.
Subhanallah. Alors Djiby, ñu pour ñu mën a tëj point boobu, dama bëggoon ñu ñëw ci dernière information de taille la bu wàcc léegi, parce que moom président Bassirou Diomaye Faye dafa invité woon détenu politique yi nga xam ne depuis événement mars yi. Donc bi mu leen invité pour ñu ñëw wuy si ko, dafa mel ni ñoom dañu décliner invitation bi.
Waaw, mais xam nga ci invitation bi day fekk nga nekk ak moom ci contexte bu favorable. Gis nga soxna si, waxtaan na neex borom kër. Député yi muy victime yi mu convoqué, ñoo taxawoon laaj justice ne nañu leeral li fi amoon. On est d'accord, non? Marché nañ fi.
Waaw.
Def nañ fi ay point de presse, xuloo nañ fi, yëngatu nañu façon yëngatu bu ne.
Pour que enfin ñu xam qu'est-ce qui s'est passé ici au Sénégal en 2021 ba xeex bi amee, ñu xam lu xew, kan moo rey, kan moo gaañe, kan moo torturé. Loolu yépp nekk ay questions yoo xam ni.
Et d'ailleurs l'affaire Jérôme Bandiaky bokkoon na si.
Bassirou Diomaye Faye Moom laa wax.
D'ailleurs Tey sax lañu renvoyé verdict ba le 22.
Moom laa wax, justice dañ joxoon Bassirou Diomaye Faye tous les instruments en tant que président de la République. Ñun ñu ko fa doon xaar en tant que opposition, doon xaar ñu clarifier la situation des gens yi nga xam ni faatu nañu ci li fi xewoon.
Ak pillage yeeg yëpp.
Non, ñu c'est-à-dire que soxna si, ñu clarifier ko. Maanaam Bassirou Diomaye Faye, loolu dafa waroon nekk maanaam soxla addunaam ak soxla àllaaxiram, parce que ay nit ñoo faatu. Ba pare moom ci boppam moo taxawoon ne ñii jël naa photo boo xam ne mi ngi sama biir bureau, saa yi ma toogee sama bureau damay jàkkaarloog ñoom. Xanaa moom photo boobu moom da koo fàtte. Lii mu woote nii, erreur la, gàcceem la, parce que kilifa du toog bañ koy fàttali ay engagement am. Lii problème justice, soxna si, concertation réglé wu ko ak waxtaan. Loolu day gën a envenimer ak gën a yokk meru xale yi. Problème justice, xam nga lu koy réglé? Jël dossier justice yi teg ko ci kanam magistrat yi, ñu àtte ko. Loolu laa lay wax, c'est-à-dire que ñi nga xam ni maanaam dañ fi am responsabilité ak nag sa niveau de responsabilité fu mu mënti toll, ñoom ñu osé. Amul ay lii état la, amul lii ay secret d'état la, amul lii, non, parce que ñoom Bassirou Diomaye Faye ba muy opposé wu, mais dafa bokkoon nag si ñi nga xam ni maanaam dañu àndoon di xeex pour jël nguur gi. Moom bakkanam mënoon na ci des. Xam nga Bassirou Diomaye Faye loolu lay fàtte. Bassirou Diomaye Faye bu xawoon nekk rek xale, xaw a nekk ci condition yi xale yi nekkoon rek ak jafe-jafe yi xale yi nekkoon, Bassirou Diomaye Faye bu xawoon tuuti perdre li mu nekkoon inspecteur des impôts, am yenn poste yi biir Pastef, mais Bassirou Diomaye Faye mënoon na bokk sax ci xale yi faatu bu fekkoon ni tollul fi mu toll nii. Maanaam li dal xale yi mënoon na ko dal ci gàttal. Dégg nga, tey jii mënoon na fekk moom tey waa kër Bassirou Diomaye Faye di jooy tey comme ni xale yi seen waajuree di jooyee tey. Ku nekk mënoon nga nekk à la place de ces jeunes là. Kon toog ba nga ba am ñaari mandat, ba am presque mën naa ne 2 at, bay dugg sa ñetteelu at, te ma jàpp ni jàppaguñu benn nit laa la wax, waxuma la ñaar de, benn nit boo xam nee nañu si 83 morts yi am na ci responsabilité. Kon daal 80 personnes dee nañu, mais kenn reyu leen. Bu ma déggee seen wax ci li ma dégg ci, bu fekkee ni ñoom logique, parce que man dama dégg Bassirou Diomaye Faye ci biir waxin mu toog ñëpp di ko dégg mu naan way bon, affaire bi, la justice fait son travail et cetera. Te ay jamono taxawoon na fii ne on doit faire pression sur les magistrats, sur la justice pour que affaire bi leer. Subitement Bassirou Diomaye Faye génn, waxatul lu jëm ci dossier boobu. Wuti noonu yëm teg nekk ci leneen.
Par rapport ak l'affaire Jérôme Bandiaky.
Mais c'est-à-dire que soxna si, dajale bii ma gis Bassirou Diomaye Faye di ko dajale benn opposition bi ak yenn nit yi ni ma kuréel gii mu bëgg teg nii ak parti bii muy wut militant. Bassirou Diomaye Faye du àtte benn dossier.
Loolu nga gis yow.
Politique àndut ak justice. Président boo gis muy politique rek du def justice, du def njub, parce que politicien ku ànd ak moom di nga tappale. Am na ñoo xam ne ay nitu mbooloo lañu te dañ leen si doon tudd, ñooñu doo leen woo, dañu waxante dëgg. Am na ñoo xam ne am na lu ñu représenté pour mën laa jàppale ak pour mën laa lu ñu la mën a indil, ñooñu doo leen mën a woo. Képp koo xam ne maanaam tey lii tuddoon nañ la si, nga am loo mën a waxtaan ak Bassirou Diomaye Faye wala nga xaw ko jege tuuti wala nga commencé ko fréquenter, loolu dafay plomber l'action de la justice. Loolu nag moo waroon tax tey Bassirou Diomaye Faye waroon génn Conseil supérieur de la magistrature. Man gëm naa ni, man li ma gëm mooy magistrature bi bu ñu ko bàyyi woon ak boppam, bàyyi leen ak seen afiya, Bassirou Diomaye Faye togg fa di xool kan moo war a, kan lañ war a dàq, kan lañ war a promouvoir. Mu nekk une justice indépendante, libre, bu xam fa mu jëm, bu responsable, bu dëgër këcc. Man gëm naa ni dossier bi dana am magistrat boo xam ni bu dee benn lay doon, dana am fulla teg ko ci table ji, àtte ko.
D'accord. Alors Djiby, gis nañu lu jëm ci wàllu référendum bi, ñu bëri jàpp ne c'est pas possible, on n'a pas les moyens. D'ailleurs sax lu jëm ci élection yi, décret bi ko war a fixer sax gisaguñ ko. Ñu convoqué ko, est-ce qu'il y aura des élections? Mais tey bu fekkente ni dañu nar a dem ci loolu, ñu war a dem référendum, élection locale, bu dee bokk dissoudre nañ assemblée bi, législative, locale, présidentielle, mu nekk succession d'élections yoo xam ne peut-être nar na fi am. Loolu bëgg naa ci am seen xalaat yéen en tant que opposant.
Mais fii ku fi def référendum yërëmoo Sénégalais yi. Référendum ay 9 milliards ngay dugg, 10 milliards, parfois sax coût bi yegg fa, coût bi dépassé ko.
Man dama jàpp ni réew mi dem ay Mali di lebi 2 milliards ak réew mi dem ay Côte d'Ivoire di lebi 5 milliards. Waa France dépêché fii nit ne ko demal Sénégal, nekk nañu fay suñu 10 milliards, xaw ma 20 milliards. Mais réew moomu tal na leneen lu dul.